Nekk groupe parlementaire, maanaam ñu bind ab sart, xam ne lii la ñuy àndee. Sénégalais yi comprendre ko, ànd ci. Ñii nii ànd nii, ñoom lan mooy seen sartu ànd? Est-ce que bu ñu demoon tey, kii am, maanaam kee am ñaari député, kee am ñetti député, kee am juróomi député, groupe parlementaire la wala coin day dem, lan la? Amul.
Yow noo koy jàngatee?
Mooy amuñ ambition, amuñ xam-xam, xamuñ li ñuy def. Ñoom daal leen lañ bëgg mooy nañ fexe ba jot dara luñ mën a gàllankoore Ousmane Sonko ba li mu dig Sénégalais yi du ko def, pour que Sénégalais yi bañ ko. Loolu rek mooy seen, loolu dong mooy seen mbir. Sénégalais yi nag ñooy xool ba xam ñoom da ngay dugg. Parce que man gëm naa démocratie. Xam naa ne opposition am ci assemblée bi, kooku am na lu muy def ci démocratie. Mais opposition bii fi nekk, gisuma ci ku mérito ab Sénégalais, maanaam benn xobu Sénégalais. Parce que dañoo wan Sénégalais yi bu wér a wér na ñoom duñu ay patriote. Dañoo wan Sénégalais yi ne leen ñun bëgguñ réew mi, réew mi ñoruñu, bopp sa bopp la ñuy def. Affaire li ñuy def nii sax nekkatut politique, mais xen ak mbañeel lañ yore moo xamante ne kin enta bañ ko, même bu fekkee réew mi day tas. Mooy la Yérim Seck waxoon ne nañ rey 90% ci Sénégalais yi pour jàppal ma ki ma een.
Léegi Cheikh Bara.
Xam nga li ma la wax, maanaam gis-gis boobu nag dafa law ba dekk ci bopp ñu bari. Yirim nag mooy wax kat, moo ko wax, mais bari na ñoo xam ne ñu mel noonu la ñuy jëfee. Mérito wuñ am ab benn doomu tànk ci Sénégal, parce que ndomba tànk loolu boo leen ko joxoon, lenn rek lañ ciy jëriñ, mooy tourné waat ko di ci politique. Maanaam poste politique lañ koy def, suñ jekkoo tourné waat ko di ci jéem a gàllankoor lépp loo xam ne njariñ la lu jëm ci kaw Sénégalais yi. Loolu rek la.
D'accord, léegi ci coalition yi ñu def ko benn par benn, bu ci nekk nga jàngatal ma ko. Sàmm Sunu Kàddu, nga xamante ne ni maa ngi ciy gis waa PUR, Bougane, Cheikh Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Déthié, Barthélemy ak ki nga xamante ne ni moom mooy Khalifa Ababacar Sall. Déjà bii nii moom noo koy njëkk a jàngate?
Waaw, xam nga bii ci analyse dinaa ci def nag sama aqulaay taxalaa nag quoi. Am naa fu ma féete, mais nag jàpp naa ne bëgg naan des di nekk Sénégalais boo xam ne wax dëgg dem damay wax dëgg daal. Sama aqulaay taxalaa.
Donte wax.
Xam nga fii li fi xaw a échappé nit ñi mooy, man souligné woon naa ko ci sama benn émission, mooy pourquoi photo bi Barthélemy nekk ci biir. Parce que da nga gis ne Anta leader la, Khalifa Sall leader la, Yum dafa teewal waa PUR. Bougane leader la, Thierno Bocoum leader la, Pape Djibril leader la, Déthié leader la. Barth ñëw dugg ci biir. Ma ne Barth lan lay tafoo ci Khalifa pour dugg fii? Ndekete boobu Barth dafa bàyyi Taxawu Dakar. Barth dafa bàyyi, dafa génn ci Khalifa Sall, dem defar mouvement boppam. Bi mu defaree mouvement boppam, dem jëli Pape Djibril Fall ak Bougane ak Thierno Bocoum ak Anta Babacar Ngom ak moom pour ñu dem élection, moom mu nekk tête de liste bi. Léegi ci biir loolu nag la ñoom Khalifa Sall ak Thierno Bocoum ak non Omar Youm laay wax ak Déthié Fall, ñoom ñett mooy ancien Yewwi Askan Wi rek, ñu tourné ñoom ñëw rejoindre ñi. Loolu moo tax Barth nekk seen tête de liste. Mais fii dafa am loo nga xam ne man dinaa ko for ci wewu bay, mooy ñoom maanaam première coalition bi, mooy bi ñoom Yum ñëwagul ak Khalifa ak Déthié. Coalition boobu dem élection taxu leen woon a jóg. Thierno Bocoum xam na ne buñ ne ko woon maanaam Sénégal yow dong yaa fi des, yaay candidat bi, bu demee doo am plus fort reste. Moom daa amuti nit, kenn du ko wateel. Oui, Pape Djibril Fall gis na recul ci élection yii jàll, recul bu wér bu ko wóor ne lim mën a génne munta génne ab député. Xam na ko, 18 000 voix la am, 18 000 voix. Élection yële jàll 54 000 voix la am, ñëwaat am 18 000 voix. Kon xam na ne moom peesewul lu ko mën a joxaat ndomba tànk député ci 6 mois, amu ko. Xam na ko parce que mi ngi bëgg a def ay at ci politique, peese na. Anta ñëw na, li mu am moom it mayu ko mu am député, mayu ko ko. Barthélémy Dias moom ak Khalifa Sall ñoo ànd am un virgule. Bougane kenn mënu koo peese ci politique parce que moom fii gars yi yegg faru fa yegg, mooy musul dem élection. Benn yoon la mas a dem élection, am 600 voix, 600, 675 voix. Kon donc ñoom ñépp boo leen boole woon, sukkandiku ci chiffres yi nga xam ci ñoom, mooy li nga sukkandiku ci Thierno Bocoum, mun musuma Aar Sénégal la mas a bokk, moom tamit ñu am Pape Djibril Fall képp raw leen. Ci Aar Sénégal la génn. Kon mën nga ko booy natt Thierno Bocoum, fi nga ko mën a natt mooy da nga koy dugalaat ci bi mu demee Aar Sénégal. Bu fekkoon am na poids politique, Aar Sénégal dina am dara. Kon donc moom ak ñoom ñi àndoon ñëpp, ay ñu bari lañ woon, 50 000 voix lañ amoon. Kon donc plus fort reste lañ génne woon. Boo jëlee Bougane, li nga mën a teg sa loxo, mën na ko ëpp nag, mais li nga mën a teg sa loxo ne lii moom Bougane ko moom mooy 675 voix yim amoon ci législatif, non, local bii jàll en 2022, mooy élection bi mu mës a bokk ci àdduna. Boo jëlee Pape Djibril, defoon na exploit, mooy ñëwoon na am 54 000 voix, mais dafa demaat élection un an après am 18 000 voix, mooy perte na presque 40 000 voix presque. Kon da ngay xam ne recul boobu, soo demaatoon élection sax mën naa am day arrière, wala bu dee yéeg mën naa yéeg ba 30 000 ba yéeg ba 40 000, mais yaakaaruma mu dabuwaat la mu amoon. Kon donc bu demaatoon investir boppam du ndax mu nekk député. Kon kan moo ci des? Anta Babacar Ngom, zéro virgule virgule la amoon, defe naa 40 % li mu amoon, moyen de matul woon sax, yaakaar naa passé wul 30 000 électeurs. Ah, kooku xam nga tamit sa première élection, ah, yaakaar naa ne moom bu demaatoon it jàpp ma ne dina mën a am lu bari daal. Waaw, du dëgër, du ko mën a jox député. Bu dee ko mel ne Barthélémy Dias, li nga mën a wax mooy élection yi ñu génn moo Khalifa Sall àndoon am 1 pour cent. Amoon nañ lu mat 100 000 voix, mënoon nañoo am benn député, mais du ñaar. Te boo demee ci Khalifa, Khalifa bu nekkee tête de liste, jigéen a ciy topp, Barth ñëw nekk troisième. Kon donc moom bu demee ci nationalu Khalifa du fayeeku, su demee nekk tête de liste Dakar dañ koy gagné. Lan mooy pexe ji? Mu ne xaaral ma dem kamikaze wu, ma dem nekk tête de liste. Léegi nag ñoom bu ñu jëlee Barth def ko tête de liste, mooy li ñu doon calculer mooy kon ñun ñëpp bu ñu demee duñu am député, nañ def benn coalition dem. Bu ko defee Conseil constitutionnel du nangu suñu candidature, ñun dinañ ci am gain de cause, mooy dinañ am lu ñu mën a teg ci plateau yi nag di jàngat naan régime bii moog régime bi fi jóge ñooyam, kii day kal ab candidat, kii day kal candidat, parce que dafa mere Bougane ndax da koo wax nangam, dafa mere Thierno Bocoum ndax da koo wax nangam, dañoo am en ci Barthélemy. Gis nga Bougane tàmbali woon na débat boobu sax bu yàgg naan noo yéen a ngi complot contre suñu liste. Comprendre nga? Parce que ñoom liñ mës a foog mooy duñ leen bàyyi ñu bokk. Far nag Yàlla jóg na leen, bàyyi nañ leen ñu bokk, bàyyi nañ leen ñu bokk. Léegi nag kon ñoom dañ doon pièce par tabbi ci seen pièce, parce que yow leer na la leeral Yàlla, yow Bart bu ñu rombee Patte d'Oie gi doo gisate ko xàmmee. Ah oui, Patte d'Oie, Bart amul lenn lu mu mës a pesé, lu mu mës a benn acte bu mu mës a def lu génn Dakar. Élection yi mës a bokk yëpp, ah, Sacré-Cœur Mermoz lay nekk candidat. Benn bi mu nekkatu Sacré-Cœur Mermoz mooy bi mu nekkee candidat mairie Dakar. Maanaam activité politique amul lu mu mës a def. Léegi kooku boo ko defee liste nationale, fii ba Mbadakhoune, fii ba Baba Garage, fii ba Ndoukoumane, ñooñu fan lan la Bart seeq ak ñoom dañ ko xam.
Mais est-ce que du dañoo bëgg jouer ci
Au moins Pape Djibril Fall moo tane.
Nu mu tane?
Waaw, Pape Djibril ñi ko xam ci réew mi bari na. Waaw, Pape Djibril ci télé la doon liggéeyee, journaliste la. Jàpp naa ne sénégalais bu mës a seet bu xam TFM xam nga ko, seetaan nga ko, li ko ci fekk ko su néew, ah, fekku ci kii. Te Pape Djibril dem na élection nekk député, demati élection ci jàll parrainage ba nekk candidat président. Tey ku mu neex président Pape Djibril Fall ngay wax, parce que nekk na candidat.